Maa leen di fay, di nuyu tam ñu fi teew ba di nuyu waa Medina aussi, sama koñ bu baax a baax. Tey li ñu fi andi mooy Youssou Ndiaye, artiste la comme man. Tey ñun ñëpp ñu bokk lu ñu bëgg muy benn affaire, moom musique la bëgg, man théâtre. Et que di ko ñaanal suñu borom jàppale ko ba fi mu teg bëtam, yàlla na ko fa yàlla yóbbu. Vraiment tey dafa war a tëgg ñu ñëw parce que ñun ñëpp ay doom Medina lañ te dañuy doog a commencé. Ñun ñëpp kenn amagu ci li nga bëgg, muy théâtre muy musique, kenn amagu ci li nga bëgg ci man ak moom. Mais nañ booloo daal, en tout cas doon benn. Tey ku woote sa morom ñëw wuy si. Waa neex trop parce que boo gisee yow en personne sax, yow gis nga que ni nu mu neexee, gis nga que ni fees na tey, ñëpp ñëw nañ, gars yi jàpp nañ ci li fi war a am, am na fi ambiance nañ 100% ambiance. Waaw, xam nga waa Medina lu ñu woote mu neex.
Bon, ñun ay artistes dañoo jugee presque léegi-léegi ndax jëmm bii nii Youssou Ndiaye di boy bu baax, waaw, bu yaru, bu gentil, doomu Fass. Dara du Fass day daw si ñuram, dara du Fass day sot. Ñun Fass lañ dëkk, Fass notre fierté quoi.
Youssou Ndiaye def lu rëy, jaar fu kenn mësul jaar, tey ci ndox bi liggéey. Lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Non, lii ay plan la, dafa nang ñoom police ñoo nekk fii télé bi di xew di wax. Dafa nang Youssou Ndiaye fay na leen, ñoom police dañoo déggoo leen, Youssou Ndiaye rek ngay dégg. Déggoo doo Pawlish, Youssou Ndiaye rek ngay dégg. Billaahi.
Yow ban son Youssou Ndiaye moo la gën a neex?
Nuuru laa bi di nga dégg son Youssou Ndiaye, Youssou Ndiaye di woy namp, yow beneen son di la neex, namp yi mooy daax rek.
Yow lu la neex ci namp yi?
Ah, namp yi xoolal rek.
Waaw, leeralal ñu.
Nuuru laa bi rek, namp yi ba mu koy toj ni oh.
Dañoo ñëw si Youssou Ndiaye bi nii rek pour soulager ambiance, yaa ma gën a xam daal.
D'accord, yow lan moo la neex ci Youssou?
Ah, ay wayam ak tagg yu muy tagg di dox jaxase dugg ko génn.
Ah, wuyu si Youssou Ndiaye woote rek moo ko jar.
D'accord, léegi yow lan nga ñu mën a wax ci arrivée Youssou Ndiaye bi tey?
Ah, Youssou Ndiaye mi ngi pëndal Monaco daal, ëpp na moom daal, dañuy xaar pour jubiler, yaa ma gën a xam daal, ñun la waa Medina. Youssou la ñuy topp, ñu kenn Youssou Ndiaye la ñuy topp.
Léegi yow, pardon, ban son nga xam ci son Youssou Ndiaye?
Ah, Youssou Ndiaye mënu ma la wax son bu ma jàpp si moom nag.
Kon yow loo fiy def? Soxna si, loo fiy def?
Ambiance rek, ree, féexal sama xol, dindi stress tuuti, yaa ma gën a xam.
Ah, sama teewaay, Youssou Ndiaye woote rek, tuddee ma bés bi, jox ma 50 ticket nag, ñu jënd lépp maye ko.
Macha Allah. Léegi yow Youssou Ndiaye, yow lan moo la gën a neex ci Youssou Ndiaye?
Ah, Youssou Ndiaye flow bu ma ànd moo ma neex si moom, te du déglu temps quoi, day ñëw rek di dem, looloo ma neex si moom. Waaw, loolu du déglu temps, looloo ma neex si moom.
Jërëjëf.
Gisoo si ndox li la jaar tey, si ndox bi loo xam ne benn artiste musu ko def. Ba pare ndox bi changé couleur, indi couleur teinte bi, bleu bi, xoolal.
Ça c'est xonte, nee naa la xoolal, dafa woote soirée namp, namp yaa ngi fees dell. Nee naa la ku nampul ren, billahi wallahi dootoo namp. Yéen ñi xam ne seen yaay dañ leen a nef, ñëw leen namp, soirée namp la. Ba pare nag ci ndox mi la jaar.
Ba pare ndox bi andi couleur teinte bi.
Xoolal teinte bi.
Waaw.
Ça c'est tellement grave, c'est extraordinaire. Pawlish Mbaye et Ouzin Keita.
Youssou Ndiaye jox na leen loo xam ne mosoo leen ko def.
Waaw, mu ngi seen ginnaaw.
Waaw, ñu ngi seen ginnaaw.
Man su Youssou Ndiaye number one, borom Fass, maa ngi nii.
Yow lan moo la gën a neex ci Youssou Ndiaye, ay waye wala xeeru solo?
Non, Youssou Ndiaye dafa yàgg bëgg lii, barke Serigne Touba, yàgg naa bëgg lii, xam nga. Mais woyam courant du pile daal moo ma fi indi, da koy woy ma ñibbi, courant du pile.
Lan moo la gën a neex ci Youssou Ndiaye, ni muy solo wala ni muy waye?
Youssou Ndiaye tey 13 grammes boobu lay sol, moom la ñu xaar ni mu sol 13 grammes boobu ñu ñibbi. Sénégal jëm kanam, Afrique dellu ginnaaw.
Teewaay lenn la mooy Youssou Ndiaye mi yëngal jamono. L'artiste du peuple, kenn du moom.
Macha Allah, kon bu ñu la déggee yow fan si Youssou Ndiaye nga?
Waa, fan sam laa.
D'accord.
Waa, l'artiste du peuple Youssou mi nga xamante ne bi dafa ñëw Sénégal Ndiaye gépp bëgg ko. Waaw, maa ngi wax daal Wally Seck, Pape Diouf ak Sidi Diop am nañ problème, Youssou ngi seen kaw.
Kontaan ba pare bëgg artiste bi. Yaa ma gën a xam.
D'accord, yow lan moo la gën a neex ci ay son Youssou Ndiaye?
Youssou Ndiaye nuuru laa namp yi, man loolu rek mën na ma rey.
Lan moo la neex ci namp yeeg nuuru laa?
Ñee lan?
Lan moo la ci neex?
Dafa neex rek. Billaahi.
Waaw, sama teewaay fii nii tey dañ ñëwoon pour soutenir sunu frère, sunu xarit, sunu doomu ndey Youssou Ndiaye. Waaw, le jeune chanteur. Waaw, Medina moom xam nga Medina la ñu am, bu ñu nee Medina ëmb na lépp, mooy Ndakaaru, moo tax ñu war ñëw war ko mën a dooleel, yokk ko doole, sarme suñu job.
Naka nga gisee arrivée Youssou Ndiaye?
Waaw, nice arrivée bi, gis naa si mbégte, gis naa si tawféex, ndax du hasard géej mu jugee si géej ñëw, maam Kumba Lambaay lëg daawur, loolu fël la si géej ñëw, xam nga loolu affaire la.
Laal tent bu bleu en plus.
Laal tent bu bleu, xam nga loolu du hasard, mu laal bleu bi, mu nekk au bord de la mer, mu ñëw toj fi yëngal ko Monaco plage, xam nga ne loolu kon du hasard. C'est la première fois artiste ñëw yëngal ko, booy bu ndaw yaa ma gën a xam.
Naka nga dundee spectacle Youssou Ndiaye bi?
Waaw, nice, spectacle bi rafet na. Waaw, ça s'est bien passé, dóor na ko mu daanu, toj na ko. Waaw, waa Medina yi tamit ñëw soutenir ko, jàppale ko. Waaw, nice daal, cool.
D'accord, léegi yow lan moo la gën a attiré ci Youssou Ndiaye? Ay wayam wala xeetu solo wala yow wala ambiance bi wala lan la?
Waaw, man nag lu ma gën a neex si moom mooy osé bi, ambiance bi. Te en plus day dégluwaale ndeysaan aawukatam bu ne tëll moom fa lay jël, comprendre, mel ni moom mooy aaw. Loolu gën na ma neex si Youssou Ndiaye. Léegi après yooyu ay bagages yu ñu koy laalal si suuf, dinaa wax Karamboto mu dugalal ko affaire moo badu si.